Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak musiba ba nga xamante ni xew na démb ci dimanche bi foofu ci diwaanu Touba Mbacké, ñeel daal ab immeuble bu nga xamante ne dafa daal di màbb. Daanaka ret gën nga gàtt jamono bii ñuy wax ak yéen, juróom-ñaari nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Moo nekk daal tiis wa nga xamante ne nag démb waa Touba dund nañ ko, rawatina sax ña nga xamante ne nag ñoo dëkkee foofee ne ci wetu garage bu daaru. Lu ci mën ci am daal, bi nga xamante ne nag jiyee ji am na, woo nañu élément wu sapeur pompier ngir nag daal di ñëw daal fexe génnee ña nga xamante ne nag ñoo ci loru wala sax ñu nga xamante ne nag ñoo ci ñàkk seen bakkan. Jamono bii nag mënaguñoo xam lim bu nga xamante ne nag moo nekkoon ci chantier boobee daal, waaye jàpp nañ nag ba fii ñuy wax ak yéen daal, juróom-ñaari nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan ci confirmation bu wóor. Lu ci mën tamit itam daal neen sax ña nga xamante ne nag ñoo fa ñëwoon dañ faa ñëw daal di daan seen doole, waaye nag la nga xamante ni daal moo sabab lii di accident boobee ne ba immeuble daal di màbbul, ñu bëri sax neen daal ay travaux yu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal foofu daal ca bërëb boobee nag, loolu moo sabab la nga xamante ni moo di mabbub immeuble boobee ne. Ñu bëri tam sax nag daal di andi beneen angle, daal jàpp ni xa jamono bii anam bi nga xamante ni nag noonu la ñuy tabaxee suñu chantier nag war nañ ko xoolaat bu baax a baax, rawatina itam sax nag nguurub Sénégal daal di tëral ab kuréel gu nga xamante ne nag bépp chantier bu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy taxawal, ñu wut ay ndaw yu nga xamante ni ñoo koy seetu, ndax nag lii dafa daal di delloo ko rek ak immeuble bu nga xamante ni daal moom moo daal di mabboon fan yi ñu weesu ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Lu ci mënti am daal, ña nga xamante nag ñoo ñàkk seen bakkan, am na ki sax ay corps yoo nga xamante nag ba tey ji daal kenn mënu ko leen identifier, ndax tellement que seen ay borom daal jamono bi anam bi leen fekkee doy na waar loolu. Démb daal Touba ab itam nag nakar ak tiis lañ daal di yendoo, itam nag daal di koy fanaanoo gannaaw musiba boobee nag nga xam te nag daal day am sax ñoom ñi nga xam te nag ñoo di kilifay dëkk bi, rawatina sax ñii di autorité administrative nag, ñoom ñëpp daal di mobiliser wu ànd ko kilifa diine yi ngir nag ñëw taxaw assister la nga xam te nag moom moo di situation boobee ne. Mbokk yi itam dañuy daal di àddu ci beneen mbir nag, daal di wax itam nag ci la nga xam te nag moom moo di ab l'accident bu nga xamante ni daal ab directeur école bii di wokki turu Moustapha Dieng, di directeur école Masourang Sourang bu Diourbel, moom nag ak ki nga xamante ni daal moo toftal ci moom di Anna Siga Diouf, di ab joint tam, ñoom ñaar ñëpp daan nañuy faatu ci samedi bii nii ci ab accident bu nga xamante ni daal mi ngi amoon diggante minuit jëm 1 heure du matin ci kaw autoroute à péage bu Ila Touba. Lu ci mënti am daal nag ne sax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di faat nag, am na sax ñeneen ñoo xam ne nag ñoom ñoo daal di àndoon, ku ci mel ni Mbay Fay ak Mbisaan Diouf, ñoom ñaar ñëpp daal di ay enseignant, yóbbu nañ leen fa li nga xamante ni nag moom moo di ca l'hôpital régional bu Diourbel. Loolu sax moo waral daal moom mi nga xamante ni moo di jëwriñ bi ñu dénk mbàllum njàng meeg njàngale bi di Moustapha Mamba Guirassy daal di nag itam nag jaale ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di mbokk ñi nga xamante ni daal ñoom la seen doom daal di ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ni rek moom moo di accident boobee ne. Mbokk yi itam rek dañuy daal di àddu ci beneen mbir nag, bi lay yoon dañuy daal di wax nag ci la nga xamante ni daal moom moo jëm ci mbirum ay càccub xar. Daanaka rek gën gaa gàtt rek 38 xar daal sàccal nañ ko daal waa ji nga xamante ni nag moom dafa doon itam nag préparé lu jëm ci mbirum opération tabaski. Mu di ab homme d'affaires bu nga xamante ni daal ñu ngi koy woowee ki turu Baara Gueye. Diggante guddip 22 jàpp 23 yàlla ci weeru mai atum 2025 daal neen nag la ay samba booy daal di ñëw dugg fële nga xamante ni nag moom moo di ci biir géttam, daal di fay nag jël la nga xamante ni daal moom moo di ay xar, daal di koy yóbbu. Lu ci mënti am daal nag, ñoom ñi nga xamante ni daal ñoo di nag samba booy def mën sax loolee ne dañ koo daal di itam nag préparé woon bu baax a baax, wala sax ñoom ñi daal jamono bi yóbbu nañ ay juru ka nga xamante ni nag moom moo di waa ji nii. Lu ci mënti am daal nag nee sax moom mi nga xamante ne nag moom la mbir mi daal nay porte plainte fële nga xamante ne daal moom moo di ca commissariat. Waaye daal ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo takk dir nag jamono bi, gannaaw sax biñ leen yëgalee la nga xamante ne nag moom moo di ñaaw def boobee ne, daal dinañuy amal nag ab itam nag enquête ngir daal di xool ana fan la wànnent di mu jàkk gëtëm ci mbir moomee ne. Mbokk yi, dañu tam rek daal di addu ci la nga xamante ne daal moom moo di liggéey bu yaatu bu ñii di waa commissariat d'arrondissement bu Pikine daal di amal daal ak collaboré ak ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo di waa commissariat bu Thiaroye. Alxamis yamoo woon ak 22 ci weeru mai atum 2025, jàpp daal ñeenti nit ñoo xamante ne daal ñoom nag dañ leen toppee mbirum association de malfaiteurs, vol et recel de mouton. Waaye nag loolee sax moo tax daal ñi nga xam te nag ñoom ñoo ñii ne jàpp nañ ni nag gannaaw ab pièce sax bu nga xam te nag neen sax ñoom ñi dañ leen ko daal di nag tendre. Li leen gën a feeñal moo di daal kenn ci gaay yi nga xam te nag ñoom dañoo sàccoon seen alal, mu di daal ab moto boo xam te ne daal dañ ko daal sàccoon nag. Ñeen sax moom mii nii di waa ji daal di nekk nag présenté wu foofee ne ca rond point Dominique comme mécanicien, bëggoon nag jënd sax la nga xamante nag moo di moto boobee ne. Noonu nag la itam nag joxante rendez-vous ak waa ji nga xamante ni moo sàccoon lii di.
Motoom. Lu ci mënti am sax, loolee nag la daal di porté plainte fa nga xamante ne daal moom moo di ca commissariat Pikine nag, ànd ak ña nga xamante ne nag ñoo takk der yi jàpp moom waa ji. Ba noonu sax la daal di reconnaître nag am na benn itam nag kuréel bu nga xamante ne daal ay kuréel def ko ñaawteef la, ci loolu la bokkoon. Ci noonu nag la police fexe daal di amal nag ab perquisition ba daal di saa dem nag àgg ci ab kër nga xamante ne foofee fekk nañ fa ay xaar yuñ sàcc, waaye dem sax ay moto. Ba itam sax nag noonu lañ daal di jàppee fële nga xamante ne nag moom moo di ci diwaanu Caaroy ñett ci ay receleur, maanaam daal ñi nga xamante ne nag lii di la ñu sàccoon daal ci ñoom ñee ne lañ ko daal di fekk. Lu ci mënti am sax, neen daal ñoom ñi jamono bi daal jàpp nañ leen sax, placé leen en garde à vue. Bu ñu moytuwul sax dinañ leen yóbbu fële nga xamante ne daal moom moo di ca procureur. Waaye nag ca boobu jamono sax li nga xamante ne nag moom moo jëm ci l'enquête bi, nee nañu ñu ngi koy daal di suivre lu baax a baax. Ci diwaanu Ziguinchor lañ daal di jëm nag, mbokk yi, wax itam nag ci mbirum famille bu nga xamante ne daal ñaari xale yoo xamante ne daal dañu doon xeex ba kenn ki daal di jam moromam. Ñu nekk nag ay mag ak rakk yoo xamante ne daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, leen rek moom moo andi seenu itam nag histoire moo di daal bul yàq ndox mi, waroo fa yàq ndox ndax fayoo ko. Loolu nag neen daal la mag bi nag daal di jëlee paaka daal itam nag meer ka nga xamante ne nag moo di rakk ji daal di ko koy jam, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam fa li nga xamante ne daal moom moo di ci l'hôpital régional bu Ziguinchor. Mbir mi nag bëggoon koo camoufler, nëbbu ko nag, moo war a tax daal ña nga xamante nag ñoo takk der yi daal di jot ca la nga xamante ni daal moom moo di xibaar yi gannaaw ay dénonciation yoo xamante ne daal amoon nañ ko. Noonu nag la ñoo jógee daal di jàpp ka nga xamante ne nag moo faat kii di rakkam. Ba jamono bi sax neen daal moom mi nii jamono bi daal dinañ koy placé en garde à vue, di ko toppee rek la nga xamante ne moom moo jëm ci coups et blessures volontaires ayant entraîné la mort sans intention de la donner. Loolu daal la kayit di daal di wax, waaye di ci mën tam daal mbir mi ñu ngi xaarandi moom procureur de la République daal di ci jot. Mbokk yi, dañuy itam daal di àddu ci la nga xamante ne nag moom moo jëm ci dialogue national bi nga xamante ne nag moom njiitu réew mi, son excellence président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di woote ngir fexe daal réew mi jàmmoo ànd doon benn. Gannaaw nag initiative jub jubal jubbanti nag, moom njiitu réew mi daa mel ni sax ku nga xamante ne daal daf ci bëgg a yokk nag juboo ngir ànd tabax réewum Sénégal. Loolu nag moo war a sax daal kilifa politique yu bëri bëri jamono bi ñoom itam ñu ngi fexe daal ba nag daal di wane la nga xamante nag moom moo di seen position. Kenn ci ñoom sax di itam nag Khalifa Sall, moom nag daal dinay jël dogal ne nag moom dina dem wuyu ji ca daje boobee nag nga xamante ne daal nag moom njiitu réew mi moom moo ko daal di itam woote. Lu ci mënti am nag ca boobee jamono sax ka nga xamante ne daal moom moo di poulain boobee ne di Barthélémy Dias nag, nee nañ moom mi ak ay ndawam daal fas yéene wuñ dem. Ñu bëri sax dem ba naan nag ba xam sax diggante Barth ak Khalifa Sall ba xam tasul définitivement. Lu ci mënti am daal nag dialogue national daal ñu bëree bëri ci ña nga xamante ne nag ñoom ñoo faree ci xujje gi nee nag daan dem wuy ji. Nekki noonu sax itam nag ña nga xamante ne nag ñoom ñoo faree ci waa société civile nag ñoom itam sax neen dinañ dem. Waaye nag itam sax ci dem wuy ji boobu sax nag neen ñoom ñi am na ay sart yu nga xamante ne daal dinañ ko ci daal di teg bu baax a baax a baax. Lu ci mënti am daal nag ñu ngi xaarandi ñi des ci opposition ba xam dinañ demam diit. Ca boobee jamono daal nag ñu bëri sax nag am confirmation ci ki nga xamante ne daal moom moo di njiital parti réew mi, moom Idrissa Seck daal jàpp ni daal moom itam dafa war a dem. Lu ci mënti am daal sénégalais yu bëree bëri nag jàpp ni rek comme ni ko njiitu réew mi waxee woon daal bu ñu nangu benn yoon politiciens yi di nag yàq réew. Mbokk yi, dañ koy tëjee ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni daal ci diwaanu Louga la daal di xew. Mu nekk daal benn waay bu nga xamante nag neen moom soxnaam bokkoon avec ngir tabaski, jox ko daanaka lu toll nag million ak genn wàll, dénk ko waa gi daal amul lu dem takk meilleur ami wu ka nga xamante nag moo di jabaram. Ba jamono bi sax soxna si daal di ab ay bagage am ñibbi jëkkëram. Mu nekk nag mbir wu doy waar wa xamante ni daal neen sax moom soxna si ba xam moo tooñ boppam, moom mi nga xamante ni moo dénkoon jëkkëram lii di million ak lu teg ngir tabaski biñ jëm. Lu ci mënti am daal nag may laaj moom mi ba xam seetoom dina neexam déet. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Am mbégte ak kontaante ci ni ngeen ànd ak ñu saa su nekk nees tuuti ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi. Mbokk yi, dañuy nuyuwaat bu baax a baax, amati leen mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, mbokk yi. Ndax nag saa su nekkee suñu ay faits divers bu ñëwee, gis nañu ni ngeen koy apprécier, rawatina nag bi nga xamante ni moom moo fi jàll ñaari fan yi, mu di kaawu chauffeur bi nga xamante ni dafa doon dawal def accident. Yàlla dogal nag ñu opéré woon ko def ci ay fer, waaye fer daal tax jamono bi mënul woon dox, ba sax amoon yitte pour opéré waat jamono bi mu tolloon ci wut 100 000 ba ñu tawat leen ko, mbokk yi. Waaye daal xam leen ne que kat suñu xol seet na trop ci yéen, ndaxte diggante barki démb ak démb ak tey daal, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ taxawaay bi nga xamante ni am ngeen ko ci. Waaye tamit am nañ ci occasion tamit ngir gis ay nit ñu nga xamante ni ndeysaan ñu ngi yàgg bàyyi xel lii, te itam nag lii moo occasion sax ba tax ñu am lante ak ñoom.
Kon daal yàlla na Yàlla fay leen. Démb nag dama leen waxoon ni que démb maa ngi woon ci 23 000 et quelque, waaye tey daal maanaam franchir nañu état bu 300 000 yu teg 62 000. Loolu daal moo nekk la nga xam te ne daal mbokk yi am nañ ko, te nag di kontaan bu baax a baax. Comme que nag 100 000 la muy 500 000 francs CFA, yaakaar naa nag li ci des bëreetul mbokk yi. Kon daal damay fàttali rek numéro bi di 75 525 52 16. Ku ko def nag jaamu ci Yàlla, xam ni kat moom waa gi dañ ko war a jàppale, ndax nag bëgg naa ci semaine bi daal incha Allahu taala bu lii matee ñu ànd ak moom hôpital commencé la nga xam te nag moom moo di faj bi. Te nag incha Allahu taala dara du leen ci rëcc, étape buñ toll dina ñëwaat kan leen kat lii ak lii nangam ak nangam nii la demee, ndax nag itam xaalis dafa sax ci borom. Waaye wax dëgg fa Yàlla gis nañ seen taxawaay, ndax man dama ne woon na ku ne dugal 100, te ba tey sax loolu lay wax. Kon yow muy déglu bu dee dugal a góor rek ñu jaamu Yàlla ci kii nga xamante ni borom kër la, moom sax nee na ma ren jii talul tabaski, waaye nag macha Allah am nañ yaakaar ni tabaski dina neex, ndax am na ku ñu naan sëñ Abdou Salaam Sall borom tegtal ak jàmm def na ci taxawaay yu amam solo macha Allah, yëkkati xaalis bu bëree bëri ni lii maa ko def sama participation, loo xamante ni mbokk yi maanaam bu doon itam nag li ñu laaj daal maanaam mun naa xam daal xaaj bi moom joxe na ko. Yéen jaamu Yàlla itam nag gis boobu ba léegi ñu ngi gis la nga xamante ni daal moom moo di seen effort ci li ngeen def, waaye daal bëgg naa daal tey jii ñu complété ko mu mat 500 000 francs, ndax daal yaakaar naa tey jii yow mi may déglu boo jëlee 500 francs nga dugal ko ci 75 525 52 16 dinañ mën a am satisfaction ci fii ak suba mbaa ginnaaw suba incha Allah fekk mat na ñu entamé xool nu ñuy yóbbee waa ji hôpital ba lépp lu ci mënti am itam incha Allahu taala ñu ñëwaat fii wax leen ko, ndax kat moom ku jër a jàppale la. Dégg ngeen audio bi keroog. Xam naa nag mbokk yi le reste dama koy bàyyi ba ci fin bi ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour tey mbokk yi. Seen fait divers du jour tey mu di rek la nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Touba Mbacké ñeel mbirum immeuble bi nga xamante ni moom moo daanu. Waaw, immeuble bi nga xamante ni moom moo daanu, loolu lañu andi tey. Donte nag amaguñ ci ay témoignages yu bëree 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 bëri, dafa am ñu bëri ñu ñu interpellé ci situation bi nga xamante ni daal bu ji nguur gi jugul dina gën a doy waar, ndax xam nga fu ay nit di daje loolu sécurité publique la. Fu ay nit di daje daal foofu moom maanaam pour seen kaaraange am loolu yaakaar naa nguur mooñ ci war a mën a jàppale. Dafa am ku ma njëkk a message ne ma kat dañoo gis ni jamono bi ku xëy mu ngi tabax, mu ne waaye tabax yooyu yenn saay au lieu que ñu jox ko ay nit yu nga xamante ni dañuy qualifié, dañuy préféré kat par exemple ne Aboubacar Anne defal ma débit mu defal la, nga ni noonu damay préféré dem ci Seylatir mu defal ma débit, xam naa ni moom mooy gën a yomb ndax moom sama xarit la. Yu bëree bëri ci ay maanaam liggéey jamono bi ci loolu lay àgg. Wala yenn saay nit ngay maçon qualifié, au lieu que tey jii maanaam ñu jox la liggéey nga am ci yéene bu mat sëkk, mais da ngay ne man naa xool man itam nan laa ciy amaatee ba tabax sama këru bopp, ndax loolu dafay bëri léegi. Loolu lépp rek ci ay causes yu nga xam ne tey jii kat ñoom ñooy daal di andi jafe-jafe yi, ndax itam tabax dafa tegu ci yoon, ñu xam kat par exemple R+1, R+2, R+3 ba R+9, R+10 am na lu mu war a jël ci fondement bi, est-ce que jaar na yoon, ci ciment bi est-ce que maanaam mat na, suuf si est-ce que mat na, fer yi est-ce que du feeru deuxième mai. Ndax tey jii am na maçon yu nga xam te ne nañ ma jéggal, au lieu que maanaam ñu xool seen diggante ak seen borom, surtout nag ñiy tabaxal ña nga xam te ni ñoo nekk bitim réew, dañuy préféré bu ñu leen joxee ñu dem maanaam complot ak seen benn borom kinkaay rek jënd fa la ñuy jënd, la des ñu damm seen poos. Benn cause bango. Beneen bi itam moo di la nga xamante ni moom moo war ci côté sécurité, maanaam da ngay gis tey jii kat ñaari chantier yu takkaloo, au lieu que ku nekk sóor sa morom, mais da ngay gis kii di ñëw di gas, loolu nag dem ba itam maanaam daal di jàpp impliqué wu ca la nga xamante nag moo di chantier jàmbur boobu tamit daa dafay jaaree daal di màbb. Waaye nag bii nag wax dëgg fa Yàlla ci témoignage yi nga jot a déglu ne xam naa dinañ leen ko toppal avancé dinañ dem ba foofu andi leen ci ay xibaar, waaye li ñu jot a déglu daal moo di daal nee nag moom mi nga xamante ni daal moo fa nekkoon daal nit ku sérieux, Koo xamante ni nag mu ngi doon def le tout pour ñu xam exactement maanaam ba xam chantier baa ngi dox am déet. Mais lu ci mënti am, mbokk yi, lii triste na. Lu ci mënti am, mbokk yi, lii metti na. Waaye tamit nag il faut itam nag ñu xalaat, ndax itam ñu xool yenn saa yéen nii, est-ce que du signe ci yenn immeuble yuy daanu, ci yenn itam nag maanaam kër yi jékki-jékki rek daanu, ndax nit ñi yenn saa dañuy fàtte seen borom. Est-ce que Sénégal ñu ngi xool maanaam aspect social bi fi am tey jii? Amaana ñu ngi tabax ay immeuble, mais amaana ñu ngi gis ay kër yoo xamante ni seen ay borom pour ñu am sax wanag problème la. Lii tamit benn kilifa moo ko wax ne ma kat nañu bàyyi xel ci yooyu, maanaam ñiy tabax, même bu yore ñuy tabax d'accord, mais nañu xool seen diggante ak seen borom, jàppale ñu ñu tane. Waaye tamit nañuy génnee asaka. Kii loolu la ma wax. Dama wax yenn saa yi nit jël alalam yëpp xëpp ko ci kër, yaakaar ne moo ci nekk, wala xëpp ko ci commerce, borom bi ñëw jël moom li mool boppam. Waaw, te nag bu ñu xoolee maanaam Cheikh Hadj Malick mu ngi doon wax naan yéen a ngi dajale loo xam ne tey jii kat du ngeen ko lekk. Waaw, ngeen di tabax loo xam ne tey jii kat daanaka fàttewu leen, da ngeen dem sax bay fàtte ëllëg yomal xiyam. Te kër nag lu mu rëy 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 rëy, benn néeg nga ciy fanaan, néeg bi lu mu rëy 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 ci kaw lal bi lu mu yaatu yaatu yaatu, benn place doo ngay fanaan, mënu ko feesal. Kon nag nañu bàyyi xel ñu tane yéen itam nag, kon signe la pour ñu bàyyi ci xel. Waaye tamit daal nga la yow mi liggéey di maçon wala di entrepreneur, buñ la joxee sànce nañ ci jox ak xam bu nga xamante ni moom moo war. Ndax itam nag bëggatuñ toog Sénégal gis ay maçon yor chantier, chantier di daanu fii, ay ouvrier di daanu fii. Loolu lépp rek maanaam ci ñàkk itam yenn saay jox gëdd ci li nga xamante ni moom moo xew la. Kon nag yii daal nekk nag ay contribution yu nga xamante ni laataa ñu leen di wutal information fixe ci ñi nga xamante ni ñoo ko fekkee, ndax ba tey ñu ngi ko doon wër mais amaguñ ko. Amaana nag suba di ngeen ko am, ndax amaana dinañ fa dem foofu ci diwaan Touba Mbacké. Waaye daal jàpp ni que daal juróom-ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan. Est-ce que lii mën na ñàkk? Ndax dañu naan tey jii maanaam bu doon yéen dëkk yi dinañ ibbi enquête xool lii lan moo tax mu am. Waaw, lan moo tax mu am, ndax mënuñoo concevoir, ndax bakkan daa fort, bakkan daa fort. Am na dëkk yoo xam te ne tey jii kat même bu nit faatoo dañuy naan lii du naturel, il faut ñu xool lan moo ko faat. Waxuma laa kon ñun ñi nga xamante ni ndeysaan yenn saay ay maçon yu xëyoon daani seen doole, yor seen jaboot, nii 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 seen bakkan rot ci. Kon nag loolu il faut que ñu daal ci bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii daal moo nekkoon tey contribution ci yi nga xamante ni jot naa ko ci li jot a xew. Waaw, masaw nag ña nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci mbir mi, jaale leen seen ay mbokk bu baax a baax, mbokk yi, jaale leen seen ay mbokk bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi, ku tane sa moroom na nga ko dimbali, ku tane sa moroom na nga ko dimbali. Nag yóbbal la bu nga xamante ne daal benn kilifa moo ma ne kat lii nañ ci insister. Am na ñoom nag ñoom seen xaalis daal pour ñoom daal tabax immeuble, te alors que nag am na ñu ñu war a jàppale. Yow dem nga ba am kër bay tabax immeuble kay, maanaam jàppale ña nga tane. Amaana loolu tey jii maanaam boo créé woon benn itam liggéeyukaay wala nga financé ci ay jeunes daañu liggéey. Loolu lépp daal nekk na nag itam nag lu nga xam te ni nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi. Kon nag lii mooy tey daal seen itam fait divers bi ñu andi woon ci contribution ci liñ jot ci suñu ay internet. Waaye nag mbokk yi rek ñëwaat encore une fois ci suñu kaaw, suñu kaa bi di Mamor. Waaw, Mamor Sarr di ab chauffeur bu nga xam te ni daal dafa defoon choc depuis 2021, këram jaay toolam nag wut oto, oto bi def choc, waaye këram li Yàlla xam doy na, des fois sax mu añ bañ a reer. Kon nag moom ci kaam boobu lañ nekkoon di barki démb, nit ñaa ngi dugal xaalis macha Allah. Waaye daal dañoo bëgg daal objectif bi daal moo di 500 000 yi mat tey jii ñuy wax ak yéen, te loolu nag seen ndam la yéen ñi ñuy déglu. Kon daal nga la yóbbu may déglu, bu dee mën nga def 75 525 52 16, nga dugal ci 500 francs donc ñu jaamu ci Yàlla, nga jaamu ci Yàlla nag nekkat lii maa ko jaayante ngir Mamor mi wér incha Allahu taala. Waaye nag mbokk yi daal ñëwaat encore une fois ci ñi nga xamante nag boobu ba léegi ñu ngi joxe, amuñ seen fay. Wax dëgg fa Yàlla amuñ seen fay, ndax bi may wax barki démb, non bi may wax démb ne leen 23 000 moo ci nekkoon. Ah, démb mbir mi sori na de, sori na lool saa macha Allah. Am na nag ku ñu naan sëñ Abdou Salaam Sall borom tegtal ak jàmm, am na ci taxawaay am solo. Moom nag nee na ma sax maanaam su ma sañoon lépp maa koy def. Waaw, nee na ma su ma sañoon lépp maa koy def, Waaye daal yëkkati ne ay kàddu yu am solo ne daal incha Allahu taala bis bu mbir mi matee, ordonnance buñ ko bindal dina ko jël en charge incha Allahu taala. Te nag mu ne ma dégg na waa gi ci situation nekkat du tabaski, te amaana incha Allahu taala dinaa ko yóbbu ba këram mu yëkkati la ko Yàlla dimbalee incha Allahu taala ci tabaski bi mu dimbalee ko ko. Kon nag loolu ku la ko defal mënoo koo fay, macha Allah. Kon sëñ Abdou Salam Sall borom tegtal ak jàmm nekk ca Ndakaaru Njaay jaxaay suma juumul, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax baax. Internet yëpp nag kontaan nañ ci yow ndax li nga def nii démb moom franchement ñëpp nga ko defal. Fàttewu ma tam nag yéen ñi nga xamante ni seen ay 500 francs, seen ay 1000 francs, seen ay 10 000 francs, ah lépp yegg si na ci ñun, macha Allah. Ku lim da ngay juum, waaye daal mbokk yi naan maanaam tàggee boo gis am na jàpp jàpp mu di. Waaye daal mbokk yi yéen ñëpp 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 jërë ngeen jëf. Te nag ma ñun def ngeen sagal ndax lii ñëpp ko bokk. Ñun de Yàlla xam na ni du benn dërëm bu nga xamante ni daal mi ngi dem ci ñun. Waaye daal moom mi nga xamante ni daal ab jaamu Yàlla la rek ñëw ci ñun tawat ñu soxlaam, ñu ne kat lii nañ leen ci jaamu Yàlla. Te nag incha Allah bisu matee tamit dërëm bu ne fu muy dugg di ngeen ci am compte rendu, ndax nag ëllëg a tax, ëllëg moo tax. Te nag itam nit ku nekk nag ñaan nga Yàlla ëllëg ci biir, maanaam boo duggee sa biir bàmmeel ñu ne la kat dërëm bii foo ko dugal nga xam ne kat lii fii laa ko dugal ak foo ko jëlee woon. Kon Yàlla na Yàlla may ñu ndam ci lii. Te nag lii seen ndam la yéen ñëpp nag, yéen ñi nekk ci biir réew mi, yéen ñi nekk ci bitim réew, macha Allah. Kon nag Yàlla na Yàlla fay mbokk yi fu waay nekk daal xam ne ne kat équipe Thiès Info kontaan na ci yéen ci turu nag secrétaire bi nga xam te nag moom mooy directeur bi, moom itam rafetlu ko bu baax a baax, ndax démb rek moom itam am na ku ko woo daal di koy jox benn transfert, man la ko envoyé waat ne ma kat transfert bango. Kon nag bu ñu amee kilifa gu mel noonu mu ñuy dimbali ci liggéey bi di ñu encouragé, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Te nag lii lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ëllëg ci biir jàppandi kat mën na la dal, te bu baax ñun ñëppay taxaw jàpp ci, macha Allah. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm mbokk yi ci réew mi. Waaye nag ni ma ko defee bis bu nekk bala ma daaneel, nuyu leen bu baax a baax fu waaye nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, moom jox ko wàcc waaye moom ak njabootam yëpp nag, ziar leen bu baax a baax a baax a baax. Nuyu itam suñu papa Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko moom itam bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Noonu itam nag laay nuyoo Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Ah moom njabootam yëpp nag. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fallou sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, maa ngi koy ziar bu wér. Serigne As Diop bu Serigne Moussa Sy Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ni tamit Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, di ko Yàlla baaxal. Oustaz Medoune Diop ku baax la, liggéey yu am solo la def ci diaspora bi, ci jàngale bi, ci joxe darsi yi, macha Allah. Oustaz Medoune Diop Brésil, yal na Yàlla ko del safan. Ñu ngi nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi Modou Samb, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam ak soxnaam soxna Ummi. Ñu itam bu baax a baax itam tamit Hadj Modou Fall depuis Turquie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jaata Clarisse moom itam ndeysaan yóbbante bi ñëw na, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Borom ngalaxi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Thierno Ibrahima Dia maa ngi lay ziar bu baax yow itam tamit. Nuyu itam bu baax a baax Adja Fari Ndiaye, maa ngi lay ziar. Adja Ndeye Koddu Diagne yow itam depuis Fatick, kontaan naa ci yow trop wallaay ndeysaan, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakko, Amady Kara Sow moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Italie, maa ngi koy ziar bu wér. Ah Serigne Abdou Khadir Mbacke moom itam ndeysaan Serigne Sëñ Tuubaa la, démb daf ñoo wax ñu kàddu yu am solo, yëkkati teraanga am ne kat lii maa ko ci def, moom itam ñu ngi ko nuyu bu baax a baax. Itam bu baax a baax ah Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax macha Allah mbokk yi Awa Xuna Chiru moom itam teraanga yu bëri bëri lékkati def ko ci kaa bi nga xam te ni macha Allah ñu ngi ci. Boubacar Diop maa ngi lay ziar, Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Barñi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Boubacar Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Thiaroye. Ñu itam bu baax a baax Serif Alhassane Aydara, waaw Serif Alhassane Aydara moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis ci États-Unis ca Ohio, moom itam ndeysaan di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom démb laa koy soog a dégg, waaye daal di daal nekk ni comme nit ku Yàlla baaxal nekk ci États-Unis di fa liggéeyal maamam Serif Alhassane Salman Aydara, waaw ca Cincinnati ca Ohio, waaw di ko Yàlla baaxal moom itam démb jot nañ ko mu wax ñu wane mbégteem, te nag moom mission maam rek moo ko yóbbu ci États-Unis. Kon Chérif jàpp ni daal képp ku dégg daal bëgg naa nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk ko, waaye tamit ku jël dërëm moom itam nag tàbbal ko ci lii nii, ñu ngi ñaan Chérif yow itam nga ñaanal ko macha Allah, ndax ñun ñëpp macha Allah xam nañ sa cër macha Allah Chérif. Kon Yàlla na Yàlla fay yow itam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah.
Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Cheikh Tidiane Mané depuis Arabie Saoudite, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel ci at bi. Kumba Kan, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Kumba Kan, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jéena bu Mbaalo, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam, macha Allah. Kumba Diop Nord Foire, Kumba Diop bu sëñ Babacar Sy, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Itam bu baax a baax El Hadj Modou Soumaré, sama papa, moom itam depuis Ndakaaru Ndiaye ak Jaamu Tukulóor, ziar nañ leen bu baax a baax. El Hadj Kayre, maa ngi lay ziar. Soxna Fat Bintu Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj depuis Suisse, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ziar itam bu baax a baax Ibrahima Thiam Italie, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne, Idrissa Lo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ismaïla Thiam Rosso, moom itam sama itam nijaay la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moom itam démb yëkkati na teranga gu bëri bëri jox ñu, macha Allah, ci kaa bii nii. Malick Sène, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mamour Guèye Gabaatu Ibra Guèye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yaag Pape Sène. Maodo Anne, sama waa ji depuis États-Unis, ziar naa la bu baax a baax. Marika moom itam démb ndeysaan dugal na teranga, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Adja Khady Diop Koungheul, ah zi kontaan naa trop, yow itam gis nañ teranga yi, macha Allah, ci itam kaa boobu noonu, yàlla na Yàlla fay leen. Modou Ngom Portugal, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Moussa Diop Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moustapha Mbaye moom itam Ndakaaru Ndiaye la nekk, macha Allah, Caaro yi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama papa moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndeye Badiane Vélingara, maa ngi lay ziar. Omar Ndiaye depuis Mbour, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousseynou Diagana, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Gora Seye ndeysaan depuis Thiès quartier Moussante, di nag koy yëngu ci mbirum itam couture ak yooyu, di former ay ndaw ci mbir moomu. Pape Gora Seye, yooyu itam gis nañ sa participation, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Nuyu itam bu baax a baax Ndey Diallo, sama waa ji. El Hadj Sada Sarr, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Salamata Baro depuis Pété, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Saliou Seck, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke, Mbacke Bala ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Serigne Badou Sylla Kaffrine, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Nuyu nag bu baax a baax Saltige Mbay Jonn, moom itam di ko Yàlla baaxal, di yëngatu rek ndeysaan ci itam nag dimbali doomu aadama yi ci mbirum faj. Yenn saa yi ngeen gis ay maanaam jàngoro yoo xam te nag tey ji ay nit daanu fii di yux fi, macha Allah, ñi bëgg a naan sàngara bàyyi ko, yooyu yëpp daal moom si moom mi di si Saltige Mbay Jonn, moom itam da ciy def ay jéego yu baax a baax, macha Allah. Ndax moom li ko boole ñun moo di kaa bi ñu dugaloon fan yële ne daal moom bëggatul dégg nit di fay ay millions ci mbirum faj. Kon moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag la ñu nuyu bu baax a baax Thierno Seydou Nourou Kane depuis Ouest Foire, moom itam di itam nag dimbali nit ñi bu baax a baax, moom itam ah Thierno Seydou Nourou Kane, waaw, di ko baax, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, fàttewuñu bu baax a baax ñoom jaaratu daat, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, macha Allah. Awa Xuna Siiru, moom itam nuyu naa ko bu baax a baax. Cheikh Dieye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Moustapha Fall 67 89, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaabi Jaabi, maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Thierno Dioum, merci beaucoup, jërëjëf waay, jërëjëf yooyu itam. Babacar Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Baye Guèye 67 24, yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Las depuis Marseille, maa ngi lay ziar. Bourama Gassama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bintu Mané, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Dia, sama jarbaat depuis Kajoor, maa ngi lay ziar. Aminata Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Amadou Dieng, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dior Tex 7 TV, maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Ousmane Diop 41 10, Babacar Diop 29 68, maa ngi lay ziar. Koumba Kane, merci beaucoup à toi aussi. Cheikh Dieng, nuyu itam bu baax a baax Valérie Diatta, yaag Adeline Diatta, maa ngi leen ziar bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf, macha Allah. Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy ziar moom itam, ak itam ki nga xam te nag moom Souleymane Guissé, sama frère, maa ngi koy ziar. Pape Cissé Pape, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ali Thiam, merci beaucoup, jërëjëf, di la ziar bu baax a baax. Ibrahima Ba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Kaana, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, lu ci mënti am daal, mbokk yi, ziar nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax, mbokk yi, foo ay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ndax nag nee naa yéen ñi nga xamante nag yéen ñu message sax yéen foofu, macha Allah. Kon nag mbokk yi, yéen ñi fa nekk daal di ñu déglu ak foo waay nekk rek, xam ngeen ni que jox nañ leen suñu loxo xol. Bu leen fàtte nag objectif bi daal moo di tey jii ka nga xamante ni moom moo di waa gi di Mamour Sarr, di ab chauffeur defoon soog ñu war koo opérer. 500 000 francs daal mooy itam nag lépp la nga xamante ni daal moo ci war a jëm. Kon mbokk yi daal nañ ci ànd ñu xàccandoo dóorandoo, mu nekk suñu ndam ñu ñëpp nag, macha Allah. Gërëm nag bu baax a baax sëñ Abdou Salam Sall ci initiative yi mu jël, waxuma sax itam dërëm yi mu joxe, mais daal nee daal bëgg na incha Allahu taala accompagner ko ba bu wéyee sax incha Allahu taala leneen mën na cee tegu. Kon nag mbokk yi, lii ñu ñëpp suñ ndam la, ndax nag ñu ñëpp ñoo bokk, te nag lu ñu bëgg rek moo di ñu ñëpp ñu daal di nekk ci jàmm. Yàlla na Yàlla fay leen, sàmm leen. Waaye nag mbokk yi, gërëm bu baax a baax kilifa kër gi di borom Thiès Info, di Ndax nag dañuy naan waxtaan dee neex boroom kër, ndax tey jii li ñuy def amaana macha Allah amoon na itam rek nu mu doon doxee rek ñun duñ ko def, waaye nag moom moo itam bëgg nag nit ñëpp maanaam ànd doon benn, ku ci am jafe-jafe daal ñu xool bu dee xalaat ñu jàppale la. Kon nag moom itam daal célité jaajëf waay. Kon daal ba fi may wax yéen daal mbokk yi, ñu ngi ci 362 000 ah, bëgg daal itam incha Allahu taala balaa suba su ma ñëwee kat ne leen mbir mi mat na incha Allah mbokk yi. Kon daal am nañu mbégte kontaante, yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen, ku lu ci waay dugal xam ni daal Yàlla nga ko defal. Kon ma fàttali leen numéro Wave bi 75 525 52 16, 75 525 52 16. Waaye nag mën ngeen di envoyé seen ay faits divers wala jot ñu ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Mbokk yi, yii mooy ay jokkuwaay yu nga xamante ni mën ngeen ci ànd ak ñun ci revue de presse bi ak fait divers, ànd ko Thierno Aboubacar Anne sur Thiès Info. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.